Bismillah, barke borom Touba. Salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar, xamaani ala maaxin ma alxabsa wa safar. Xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmati almuxtaar fi shahri safar. Alhamdulillahi ala kitaabi maa shafii almuzhibi alitaab sayidina Muhammadin xayril wara man xaada li xidmatuhu wa suwara. Summa salaatullahi wassalaamu ala allazi minni lahu aqlaam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen di baal xaq tey dina ko baal, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la koy ñaanal jullit yëpp, waaye di ko ñaanal taalib yëpp, di ziyaare bu baax a baax mbooleem koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu. Tey ñu nekk ci bis bi nga xam ni moom la Serigne Touba woote woon, ni bis bu ñëwee tey képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte na nga ñëw ngir sant la ma ci Yàlla. Sëñ Touba woote woon ko ci 1921, woo sëñ Balla Faale, woo ni ko war ma sëñ Modou Diop Paxa. Mu ñëw, mu ni ko suñu Borom daf maa jox bis boo xam ni bis bu ñëwee tey képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la, nag ma ci sant la Yàlla. Bis boobu nag moo ñëw tey ñu koy màggal fii ci Touba New York. Muy bis boo xam ni itam liñ ciy wax rek mooy Serigne Touba wax na ci boppam ni màgg na ci suñu Borom màgg goo xam ni bis bu ñu demoon ba àjjana sax ba dara amatul, nit ñi nekk àjjana sax fa, guddee amatul, bëccëg amatul, bisu màggal bu ñëwee àjjana yi nit ñi nekk dana soppeeku bànneex ak taar ba ñëpp laaj la xew, ñu leen xanaa màggal Touba moo del siwaat, àjjana sax ko leen fay màggal. Serigne Touba wax ba tey ne bis bu ñëwee tey képp koo xam ni mas ngaa ànd ak Muhammad Rasulullahi xareel ko, moo xam nga jameem xeej baa ñu nga rayee baa ñu rey la, nee na bis bu ñëwee da ngay ñëw ngir màggal ma ci lii ma am. Inna allazina shahidul maarika wa jahadul kufaara wal mushrika wali nawaalu wa kulluhum yaxbitu ni wa kulluhum zair watan. Sëñ Tuubaa nee na ñëpp ay ñëw ngir ñeema ngir màggal gi nga xam am na ko. Li ko waral nag mooy sëriñ bi li mu wax rek naa aataytani jamia duna salabi wali taquda sula waxta talab li awsili lazi uridu wanfaa bil wara yaa mughniyan an madfa. Mooy Yàlla jox na ma mbooleem njëriñ yëpp, ni ko Yàlla gannaaw ba nga ma joxee mbooleem njëriñ yi, li ma bëgg nag mooy nga jëriñ bindeef yëpp ci sama barke. Nafaani wa biya yanfaul wara, mooy jëriñ nga ma, mu ni ko waaw, mu ni ko kon jëriñal mbindeef yëpp ci sama barke. Moo tax sëriñ bi nee na dafa toog ba mu yàgg gis mbindeef yëpp dëgmal sawara, dawuñu, doxuñu, raamuñu, waaye dañuy daw. Sëriñ bi nee na loolu moo tax ma ñëw ngir dimbali mbindeef yëpp. Sëñ Bay Jaxate di ko wax naan ko la dee fi wuti lépp ngi dañ fi yow, la dee fi wut nekkatul màkkaaki faasaki xaay, fu as njariñ masa nekk ak barke jug na fa tey, ay xotta des fépp yow mi Bàmba yaa di nga ñaay. Lu mënti xew ñoo ngi lay yaakaar ak ay bëggee nun, sarax nu làq nu, yaa gën ay ndijaay gëni baay, yaa gën julli gu baax gën fopp wér dak tasab, yow Bamba yaa gën julleek ajek dem jàkk, yaay sunu waay. Nee na ko mbooleem lu nit ñi jëriñ ñëpp ci yow la, ci sa loxo la ko suñu borom teg. Ndax ahlul madinati maa ahli xijaazi bila nukurin ataw li suqya bi faydikal jaari kama ataaka unaasu shaamin maa unaasu misr wa kullun baaxa ab daara bi daar ilman bi annaka yaa shamsul huda zakar. Mooy mbooleem njëriñ mbindeef yëpp sunu borom da koo jël teg ko ci loxob Cheikh Ahmadou Bamba. Nit ñi di jóge fenn fu nekk, di jóge Makka, Medina, di jóge fenn fu nekk ñëw di jëriñoo ci Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax bis bii ñu nekk muy bisu 18 safar, ci la Serigne Touba nag fàggu leen mboolem mbindeef yëpp teraanga àdduna, mucc nga àdduna, waaye tamit taxik àdduna ak alaaxira. Ndax bis bii muy 18 safar boo amul woon jàmmi àdduna, teraangay àdduna du am. Ndax ci Serigne Touba moo wax ni bis day dem tukki tukki boo xam ana lam azhab ila li xidmatin xumtu biha wa silaahuha fi hada safari faqat. Jàmmi àdduna, teraangay àdduna, mucc nga àdduna du mën a am lu may damaa dem liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi ñëwaat. Moo tax sëriñ bi tukki bi mënu woon a ñàkk ngir mu dem defi ko. Ndax li mu wax rek ni al islaamu doon jooy yëkkat ba gën a gàddaay fii ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba ñaan ci barke jiili ni Yàlla maay shafiihu kullu jiili, maay xaadim rasul fi sudaani, waaye maay ramu xarnu bi ani niiraani. Sax sëriñ bi ñaan boroomam ngir génn, ndax ni mu ko ko ñaane mooy al islaamu doon jooy yëkkat ba gën a gàddaay fii ci saw jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba nag ñaan ci barke jiili ni Yàlla maay shafiihu kullu jiili, maay xaadim rasul fi sudaani, waaye maay ramu xarnu bi ani niiraani. Buur Yàlla signé jox yeneen ba mu signé gaañe jiital Bamba, lisaanu xaalin waxante naag Bamba ca saaru Yuusufa mu teeñu fab yan ba. Keroog la Cheikh Bamba teeñu fab yan ba wetli ko Yàlla ba dem Maayomba ngir bëgg a ramu jamono yeneen ba. Tuubaa liman balaxa moo di yan ba, yan bañ yeneen xut bu yaag ab daay te attanuñ ko, moo ko fab di raw gaaña dëngëñ di wéy te tawatul balaaya surtout lanraaf lam ci laaya. Moo sëriñ bi bi mu dajeeg rasulullahi Ci Daaru Xuduus Rasulullah xamal ko ni ko ngir nga génn nag faaw dafa am ñaar yoo xam ne mënta ñàkk, mooy sa dëkk bii Touba faaw nga génn ko. Sëriñ Touba génn dem sanc Mbàkke Baari Jolof, am fa 5 weer ngir dafa xaar am natt. Ba ci bis bii di 18 fan ci weeru safar, suñu borom jox ko ndigal ni ko Sëriñ Touba am nga ndigalal génn ngir dem daje jeg tubaab bi, mooy xarajtu yawma sabti saamin achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Sëriñ bi génn bis bi, waaye bi mu génnee mi ngi daje ak tubaab bi fu ñuy wax Jeewal. Sëriñ Touba foofu la jëkk a daje ak tubaab bi, waaye sëriñ bi dafa gone rek tax muy àggale dem ba, waaye bu ko neexal mën naa dëppe foofu, ndax nee na billaahi faaraxtu nasaara Jeewal wa xayri xattaxam bi laa tanaaw. Sëriñ Touba Jeewal la jëkk a tàggu tubaab bi, waaye Jeewal googu tamit fi la jëkk a daje ak Iblis mu bon ma. Iblis mu bon ba Sëriñ Touba fa la jëkk a daje ak moom, ndax ay yasaminillahu inda Jeewal iblisa isnaadaytahu bi yaa wali naajeytahu bi yaa nasira yaa wali, waaye kafaytani iblisa inda Jeewal. Sëriñ Touba daje Iblis Jeewal, wàccoog moom Jeewal, gannaawam ñaane Yàlla mu dimbali ko ba dimbali ko ci Iblis moom. Sëriñ bi wéyal ab doxam di jaar fi mu jaar, di jaar Louga, di jaar Kokki, jaar Louga ba keroog muy àgg Ndar la 20 safar. Bi mu àggee itam ku ne gis ne xew-xew ya fa sëriñ bi def, bokk na ca julli gu réy gam fa julli woon, muy ñaari rakka yam fa julli woon, muy ñaari rakka yi naafila yoo xam ni da koo baaxoo def waxtu woo fekk ko fa mu def ko moom Sëriñ Touba. Nga xam ni keroog borom Ndar mer na mer goo xam ni yegg na sax ba ci àgg te naan ana mu dabiru umuur, maa yor mbir yi. Waaye sëriñ bi keroog bi mu sëlmalee li mu njëkk a wax rek mooy ana ku ñu woolu ci ñaari, ana ku ñu woolu ci ñii, ndax ku ne xam na ni julli bureau Ndar lu rëy la, kenn mësu ko def lu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa noppi nag ni ana ku ñu woolu ci ñii nii, borom Ndar mer di bàgg di wëy. Nga xam ni keroog yéeme na lool. Ñu ne nag comme kii ginnaaw moom dafa ñëw ngir di def lu ko neex, kon nag nañ ko fi téye, téye ko fa ay fan. Bokk na ca bañ ko woolee woo mag ñi nga xam ñoo fa daje woon, ni leen li ñu bëgg mooy ngeen weddi, ngeen def nangam ak nangam. Sëriñ Tuubaa ñëw sëña fa qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, daa def ci suuf ni wallahu ala ma naqul wakil. Tubaab bi nag def réunion assemblée générale, téye ko fa ni léegi nag nan ko wutal awlaay ñu ko génnee. Ci lañ ko atte boobu muy le 18 septembre 1895, ñii nag dañ koy génnee réew mi di Sénégal. Téye ko fa Ndar 38 fan, génne ko yóbbu ko Ndakaaru. Yóbbu ko Ndakaaru mu am fa 2 fan ñaari guddi Ndakaaru. Nga xam ni keroog lañ ko génnee mu dem Ndakaaru, mu de noon ba dollee waaru, mu nekk Ndar ñaari guddi yu métti yoo xam ni sëriñ bi bi mu jugee Ndakaaru di dem, bi mu jugee Ndar dem Ndakaaru dafa ànd ak koor, waaye bi mu àggee amul lu mu dogee kooram nga ni aka neexan ma am fa ma doge sama koor gi ngir dundal sunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye aka neexan ma am fa ma joxe sama waxtu boroomi. Tubaab bi boole ko ndaw loo xam dafa ñëw ni ko néeg bi néeg bu neex a jaamu Yàlla la. Bi sëriñ bi ñëwee ñu tëj ko ci biir, sëriñ bi nekk fa ñaari guddi lekkul naanul ci leeri boroomam, loolu ci leeri boroomam. Sëñ Musaa Ka nee na fii leelati jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm ba naan ko làmbal, mu tëj ay rabbe gobar, ñu tëj ko fa dem mu def sa moog Yàlla rabba. Nee na nekk na fa ñaari guddi lekkul naanu loolu ci leeri boroomam. Nee na Jibril ñëw na fa, Mikaayil, Asrafil, Israfil, naan ko waxal la nga bëgg ñu defal la ko, mu ni nooni mu leen jéggal leen na afawtu anil a'da'i turan li wajhi man nafahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Nee na keroog ko fa génne mooy soxna jaaratullah ma Mariam Musa, moo ñëw jàpp ci aw gam ne ko Ahmadou génnal dem liggéeyi. Biñ noppee foofu nag ci lañ ko ñël war koo yóbbu fi ñuy wax Gabon, fi ñu ko jaarale ñu dugal ko ci gaal gi war koo yóbbu, mu war a jaar Conakry, Daawambe, Karambasa ba keroog muy ak Gabon. Nga xam ni Serigne Touba turu Gabon rek mi ngi ko jëkk a déggee ci gaal googu mu duggoon ngir dem Gabon. Ndax benn Sénégalais moo fa ñëw ni ko dan maa xamalan ni bis sàngam am na sëriñ bi fiy jaar boo xam tubaab dañ koo war a jàpp, ma ñëw na ngir jox la addiya ngir ziyaaris la. Bi mu ñëwee sëriñ bi dénk ko ni ko foo mën a dem na nga xam ne Yàlla rek Yàlla, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy ndawul Yàlla, te diine mooy diine bi wér. Nga xam ne ci diggante boobu nag ci la sëriñ bi defe woon julleem gu rëy googu muy 21 septembre. Diggante biñ ko yóbboo, biñ ko dugalee ci gaal gi war koo yóbbu fa la ñuy wax Gabon, waxtu julli tisbaar fekk ko ci yoon wi. Nga xam loolu Sëriñ Tuubaa rek moo ko mas a defal boroomam. Sëriñ bi waxtu julli jot, suñu boroom yobal Seydina Jibril ni ko nee ko julli jot na, néew ko julli, néew ko bàyyil ba wàcc. Sëriñ bi nee na xam gi ma xam ni gaal gi jaamu Yàlla, ndox mi jaamu Yàlla, taman jaamu Yàlla la, te suñu boroom bu ko waxul mu lor ma du ma lor. Sëriñ bi tax sëriñ bi wàccee ak deram, wàccee ak kurusam, wàcc kaw ndox mi, julli fa julli bu rëy googu nga xam ne boobu ba tey moom la ñëpp waxtaane, moom la ni fàttaliku muy 21 septembre 1895. Xam ne sëñ Moussa Ka nee na keroog lañ ko, sëñ Moussa Ka nee na keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar, muy jàpp madame Sow daal di fay jaar, mu nekk fa kanam daal di koy laal, Bamba fasaan na njàpp ma daal di am xaal ba mi masaa mu del si laal ko. Nee na kon tuuti mu tàkk far ba alku. Nee na keroog la Bamba jàpp jëkk, keroog la Bamba jàpp jul tisbaar, gaa yi ba daal di maamu li ko doy waar du baax du baax ba weesu baax, waaye ne sëriñ Bamba moo weesu baax. Sëriñ bi wéyal ab doxam ba bi mu àggee Gabon ci tënk, jóge nekk Gabon ab diir, ñu war koo yóbbuwaat ci beneen île bu ñuy wax Mayomba. Nga xam ni Mayomba sëriñ bi nekk na fa 5 at yoo xam ni sëriñ bi tubaab bi joxu ko lekk joxu ko naan, da koo bàyyi woon ci genn taatu mango rek. Sëriñ bi foofu la nekkan di jaamu Yàlla, tubaab bi di yàq ab mbindam, waaye tamit ndox mi di génn di yàq ab mbindam, ndax baayaatuhu fil bahr taxta shajara wal bahr musbidun wa xawli fajara. Nga xam ni ci bërëb boobu fa la bindee téere bi ñuy wax Jaalibatul Maraaxib. Nga xam bi mu bëggee xam ba xam ab liggéeyam nangu na, sëriñ bi dafa bind ak xasida teg ko ci ndox mi, ni ko suñu borom bu dellusiwaatee ci man te dara yàqu ci ba dara raafu ci, su ko defee ma xam ni kon liggéey bi nangu na. Nga gis xalima, nga gis daa ni mu tooyee, waaye këyit ni mu oyofe, sëriñ bi teg ko ci ndox. Nga xam ne doomu aadama képp yëpp sëñ Tuubaa, waaye géej sax yëbul sëñ Tuubaa, ndax géej waxuma la sëñ Tuubaa, waaye fooyu sëñ Tuubaa bind sax ñi moo ko lekk, daa ji sëñ Tuubaa bind ñi moo ko laal. Nga xam ne ndox téere yi fa la nekk ab diir ba benn capitaine, benn gendarme mu tudd Moussa moo ko far ñëw di ko sëñ Tuubaa yaa moom lii. Bi mu ñëwee sëriñ bi xool gis dara maa ngi sëriñ bi xam ni kon liggéey bi nangu na, li mu doon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci géej gi nangu na. Nga xam ne noonu lañ ko téye foofu ab diir di ko jaar la ci ay îles yu mit, ay île de Bourki. Nga xam ne île bu ñëw rek mooy gën a métti, île boo xam ni sëñ Tuubaa daan nañ ko def façon coono mu nekk, daan nañ ko booleeg ay gaynde, daan nañ ko tàbbal ci teen moom ko ku baax ki, daan nañ gas ab kàmb ba mu xóot ñu teg ci ak basang ni ko fii fu neex a jaamu Yàlla la. Waaye sëriñ bi bu toogee rek day mëbax ñu jëw damee ci kawam dem jàpp ni kooku faatu na. Nga xam ni mitit bu nekk ba daan nañ jël sax cin dugal ko ci biir, nga xam ni kibéeru cin nga ñeenti ponkal yu am doole ñoo koy mën a jàpp ngir yëkkati ko ci kibéer ga doog a ma tëjee ko. Waaye bis jël na sëriñ Tuubaa dugal ko ci biir teg ko ci taal di ko xam di ko xam ab diir. Waaye bi waxtu julli jotee sëriñ Tuubaa dafa wax boroom ni ko waxtu julli jot na te bëgguma ñi xamal ma dara. Sëriñ bi ni ko suñ boroom ni ko damay xamal tubaab bi wala damay def ci seen xel ni leen waxtu, damay def ci seen xol tubaab bi ñoom ni leen war naa ñor. Waaye sëriñ bi nee na keroog bi ñuy yëkkati kibéer gi ak moom bi mu ne bi mu génnee ñaare ñoo ànd moom Cheikhul Khadim, ñu tëj ko ci ab taal lu yàgg-yàgg moom Cheikh Ahmadou Bamba ci genn ci cin. Nga xam ni métit bu nekk def nañ ko fa, coono boo xalaat ci àdduna. Ba bi ci mujj mooy biñ ne ginnaaw gi def nañ ko lu nekk mënuñu koo faat, nan ko def bi gën a gaaw ñu faat ko. Ñu ni mooy lan? Mu ni kon nan ko jël woo ñu dàq tiire ci armée bi, ñu tànn ci 13 ñoo xam dañ leen di dajale ngir ñu tiire ko ay bal mu faatu. Ñu jóobu sëriñ bi di ko jël ak buum di takk sëriñ bi, takk jëmmam jëpp, jox soldaar yi 13 soldaar bal, kenn ku nekk ñun la na nga tiire jëm ci jëmmam. Waaye keroog bi nga xamante ni kenn ku nekk jox nañ ko ordre bu ñu waxee 1 2 3 4 na kenn ku nekk tiire, kenn ku nekk bal ba nga dóor dafa wëbëg daan sa jëm, ndax wahabalil wahaaba fi sulaasa maa yuxjilul asharata wa salaasa. Kenn ku nekk tiire nga, waaye suñu borom kese moo ko muccal, ndax tabaaraka rabbuli qadal xaaji waxda gariban faqiran inda gal waaw baafal nee suñu borom képp moo ma muccal ci il boobu, moo ma texel ci il boobu, waaye moo def ba lorkat yooyu mënuñu maa lor. Biñ ko takkee nag ba ñoom ñëpp ñu faar ci suuf, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ñëw ànd ak waa Gabon ñëw di tikkal Serigne Touba ay jéngam. Serigne Touba Rasulullah ñëw di ko tikkal ay jéngam ànd ak waa Badar. Kenn ku nekk sëñ Rasulullah bi ñëwee li mu ko jëkk a wax mooy may naa la toll ni xobi garab ci aw yiw. Serigne Touba ne ko bëgg naa la ko ëpp. Mu ne ko may naa la toll ni fépp suuf ci aw yiw. Serigne Touba ne ko bëgg naa la ko ëpp. Mu ne ko may naa la toll ni niir asamaan ci yiw. Serigne Touba ne ko bëgg naa la ko ëpp. Mu ne ko kon ginnaaw dama jeexal nan jëm suñu borom mi dul jeexam, borom maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaq. Mu jàpp loxob Rasulullah jàpp loxoom ba ci suñu borom, dallani allahu ala xayri wara wa xaada lii xayri wara lisil wara. Rasulullah bi mu agsee suñu borom ni ko sëñ Tuubaa loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg fa ma jóge woon képp ku fa yeewoo te gëm Rasulullah nga texal ko taabal ko àjjana. Muy ijaar rujuu'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi nirana. Suñu borom ni ko loolu nga bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko may naa la ko. Kon sëñ Tuubaa dafa texeel mbooleem kuy jullit, mbooleem ko gëm Rasulullahi. Kon loolu war naa tax sëñ Cheikh naa buñ ci yeggee ñu sant la sëriñ Tuubaa boroomam, waaye ñu itam ñu ànd di sant sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ Tuubaa nee na bu ngeen ma santul dama wàññi dara, ndax seen boroom moom du deñ mukk ci di wax Ahmadou Bamba jërëjëf. Man lam yakun anniya yarda fal karimu radiya anniya riddan laysa yarim. Nee na ku ma santul du ma wàññi dara, ndax seen boroom sant gi may sant du dog. Ndax bu doon kuy tëli sax dafa dem ba dajale ay soldaaram naa leen damaa bëgg ngeen santal ma waa ji ndax ku ma gërëm la, ndax axaazaniyal baaxi xamaani shakara wa inda jundihi falaaxi shakara. Nga xam ni sant googu nga xam ne sëñ boroom mi ngi koy sant sëñ Tuubaa moo tax mag ñi nekk ay santkat. Bis mag mu ñuy wax Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu day toog moom de yàgg ni ko Mbàkke ak a neexoon moom asamaan ak suuf lépp di xew ma di ko sant.
Sëñ Tuubaa ne ko loolu taxu nga jot sama xàq. Mu ne ko kon nu ñu def? Mu ne ko xanaa ngeen yëg ni naar bee fi indi xorom si, mooy nu yëg ni lu am ni sëriñ bee, ñu xam ni xéewal yeeg teraanga yeeg mucc ga yëpp sëriñ bee. Loolu bu ñu ko defee rek danañ ko delloo njukkal, waaye leneen li ñuy def yëpp jëru ko. Ñoo xam ni jàmmi àdduna ak alaaxira sëñ Tuubaa mi ngi ko amee woon ci bés bii, mi ñu ko defalee ci bés bii, muy tukkeem bureau bi bu metti bii nga xam ni sëriñ ci la àndaaleen mbooleem julit yëpp, waaye mbooleem ku gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la Sëriñ Tuubaa defal mbooleem julit yëpp. Kon loolu war naa tax fañ toll ñuy wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi wàccee foofu kàddu gi di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan su borom may njàggoo fekkat yu bëree bëri, barke borom Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.